ملكت بربي جل الموج واليم بمدح الذي أنسى أزل الفلك كالخم مرامي وقجاتي لربي توجهت بخم وسكر ولي كان بالسكم مرادي كوني غاب دربي قديم عمل أخاطب بسكري والقرب زازمي مزاياك يا كلي لدى كل خجالات ولكن جلات عن الشر والنسم. مقامات خير الخلق، مقامات خير الخلق كصب يا رسول الله، مقامات خير الخلق، مقامات خير الخلق عن غير ربي مقيابة فالتقرأ عن سورة النجم محمدنا المختار لا خلق، محمدنا المختار لا خلق مثل عليه السلام من الأمر كالمه محمدنا المعروف ما وماني وبالاسم مصوص مسنون عن الوسم مجيب مجاب مرو تدن لكل مبين مبوس إلى الغرب والعجم مديء جلانا دجنا ماليل ملينا مصوما من اللاز والأحم مدينة علم مرتجا منة لنا جر ومنجد من ذنوب ومن ظلم ما لو أني بالنبي كل فاسين وست بعدان خدما بلا من الله رب العرش أبقي صلاته بتسمي المصطفى المخجل اليمين من الله رب السقي صلاته بتسمي المصطفى المخجل اليمين.
Tabaarakallah bi taslimihi lil Mustafa muxjilal yammi. Tabaarakallah, muy xasida ak malaktu, waaye sëriñ bi mettalee ko xasida ak muqaddamatul amdah. Xam naa ci commentaire yi am nga fi benn question bu ñu la bëgg a laaj. Men mbokk nee na as bi nga toll ak ni la média yi soxlaa ak ni nga fese ci njàngum xasida, ban yëg-yëg nga ci am? Moom mbokk loolu lay laaj.
Waaw, loolu moom xanaa di ko sante Sëñ Tuubaa rek.
Ndeysaan.
Waaw, ndax lépp loo xam mel nañ ko rek moom la.
Dëgg la.
Ndax mën nañoo wax ne mën nañu yàlla mën Sëñ Tuubaa mën nañoo teg fenn ba mu yàgg ñun duñ ci yàlla ñuy yàlla musal si gis suñu bopp, yàlla buñ si gis suñu bopp benn yoon.
Amiin.
Loolu daal ngeen ñu ñaanal baax rek.
Tubaarkàlla. Kon mbokk moomu dégg na tontu li, macha allah. Yal na suñu borom defal leen ak egg te ngeen bañ a am benn pàkk. Yàlla bu leen pàkk fel, yàlla bu ngeen fel pàkk, barkeb Sëñ Tuubaa. Lu ngeen ci bëgg daal ci ngërëmal sëriñ bi ak xiwali àdduna ak yu àllaaxira, yal na yàlla defal leen ko ci. Waaye di ziar bu baax a baax sa mbokk ma li nga àndal, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziare sa wayjuru bopp wi nga àndal, moom itam di ko béggee, di ko jaajëfal, di ko gën a soññ rek ci nii muy lay taxawoo ci wàll yépp. Loolu lu am am solo la, ndax ndaw moom ni ko mag ñiy waxe, dañuy wax ne yàppu barmol lu mu duuf duuf du ko tee ratax. Loolu nag wolof yi moom yaakaar naa danañ xam loolu lu muy tekki. Kon moo waral nii nga koy taxawoo waxtu wu nekk rek, ñu ngi la ciy gën a soññ, di la ci gën a ñaanal, waaye di ko ñaanal suñ borom aar ko te may ko egg fa mu bëgg a egg barkeb Sëñ Tuubaa ci xasida yi. Waaye di tàggu mbokki téléspectateurs yi ñu doon topp ci Refane TV, Ginnaaw bi ñuy jaajëfalee mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, di sant bu baax a baax mbokki caméraman yi ma jàkkaar lool, waaye ñi nga xam ne ñoo nekk régie, sëñ Bamba, sëñ Njoogu, waaye di ziare bu baax a baax sëñ Ablaye Mbaye ci son bi, sëñ Caanaar ak sëñ Xaadim. Ñoom gis nga ni leen émission bi lii nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi jàkkaarloog yow, di bàyyi xel bu baax a baax li ngay def. Waaye gis nga public bi, bi nga tàmbalee rek lañ teew si, loolu di wane ne taalibe Serigne Touba yi dugal nañ la ci seeni xol. Yal na ko Yàlla yàggal te barkeelal la. Di wax sëñ Cheikhouna rek, kon moom la ñuy dalal ginnaaw bi ñu sante sëñ Moussa, jaajëfal ko, waaye yeewi ko nag te jox ko dig daje ci yeneen i jataay incha allah. Waa Refane TV amel nañ la njukkal, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kon xam naa damay sant bu baax a baax suñu sponsor yi nga xam ne ñoo ñu gunge ci plateau yi, waaye di ñu wettali ci émission yi, muy waa Daaru Salaam Lonent Xeewal, te Serigne Jibril John jiite ko. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waa Xelkom numérique, ñoom itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen ñaanal tawfeex. Baye Fallou Faye di suñu wayjur, moom itam jiite ko, nga xam ne liggéey yu am solo la ñuy liggéey, ñoom itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xam naa seeni numéro Bamba dana ko def léegi ci écran bi, ngeen jàkkaarloo ñoom incha allah. Ku leen soxla rek mën a jokkoo ak ñoom ci numéro yooyu incha allah. Kon dañuy dem rési rek dalal sëñ Cheikhouna Mbaj, wax mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci Refane TV ñu bañ a déconnecté wu. Incha allah ñu ngi ñëwaat léegi ci beneen plateau war a ànd ak Serigne Cheikhouna Mbaj. Kon ñu dem rési seetaan publicité yi, dalal sëñ Cheikhouna, bismillah.
Musa Xaadimul Xaadim.
Bienvenue à Darou Salam Lunette, di boutique bi leen andil lépp loo xam ne da ngeen koy soxla ci wàllum lunette. Nee naa la lunette boo mën di bëgg ci àdduna, boo ñëwee fii ci Darou Salam Lunette dinañ la ko génneel. Moo xam nga bëgg ay verre de soleil photogré, ay verre blanc, moo xam sax nga bëgg a def consultation. Ma ne foofu lañ yem, ñu ne déedéet, ñi nga xam ne dañoo am feebaru bët, maa mën ak ñoom, andil ma sa ordonnance, sa aajo dal di faj. Lunette daal dafa bokk ci doomu aadama, kon daw leen gaaw seeti waa Darou Salam Lunette, ndax lii daal yéex ñàkk la. Ak màggal gi, waa Darou Salam Lunette du ñu des ginnaaw. Le 1er septembre ba màggalu Touba, saa yoo jëndee seeni produit dinañ la ko wàññil ba 10 %. Ah oui, une réduction de 10 %. Moo xam muy photogré, verre de soleil, verre blanc wala verre bu mu mën di doon, dinañ la ci wàññil 10 %. Kon daal ku ciy màggali ba takk laxasaay yi, jaaxal Darou Salam Lunette mu jaay la ci verre yu baax yi. Boo fi yegsee di nga fi fekk gérante ba Fatou Wade wala seen DG Jibi Jonn. Ñu ànd ak seen partenaire bu mag bi di Refane TV. Ñu ngi nekk fee ca Kër Massar ci deux voies Jaxaay yi. Ngeen mën leen woo ci seen numéro téléphone 76 135 35 40 ou le 77 036 33 88 wala ba tey ci 78 191 50 48. Darou Salam Lunette moo leen di ñaanal magalug jàmm.
Man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maa indakum yanfadu jàng naa ko.
أعوذ بالله من ميلي لخير رداء.
Établissement Fallou Faye ak waa Xelcom numérique, di entreprise bi nga xam ne dafa xarañ lool ci wàllum sérigraphie, ci wàllum impression numérique, décoration. Établissement Fallou Faye ubbil nañ leen porte yi pour yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg impression de photo, moo xam nga bëgg a defar lu t-shirt muy flocage wala façon bu mu mënti doon. Boo yegsee fii dinañ la ko defaral ba ni nga ko bëggee, moo xam muy ay t-shirt pour mariage, moo xam nga bëgg a defar flocage ci sa maillot. Waaye yemuñu foofu, politiciens yi nga xam ne dañoo bëgg di defar ay nombre de t-shirt yu bëree bëri, boo yegsee fii si établissement Fallou Faye sa aajo dal di faju. Waaye yemuñu foofu, dañuy defar li nga xam ne mooy ay cadre de photo, ay bâche numérique ak ay tableau, ay bâche autocollant. Yow mi bëgg a décorer sa entreprise ba mu rafet lool, daw sil gaaw seet si waa Xelcom numérique ak màggal gii di waaj. Yow mi bëgg a defar sa t-shirt, dawal gaaw seet si waa Xelcom numérique. Mën nga leen fekk fee ca Médina, rue 37 angle 28, wala nga fekk leen fee ca Thiès, Mbour 3, soo passé stade Lat Dior. Kon yow mi bëgg a defar sa t-shirt wala nga bëgg impression numérique, dawal gaaw seeti waa établissement Fallou Faye wala nga woo leen ci seen numéro téléphone 77 630 84 85 ou le 76 334 45.
45. Établissement Fallou Faye, un service rapide ànd ak mbégte.